Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, maalil ulama, ashaaba samaaxa, ashaaba siyaada, ashaaba alfadilati, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki tedd yi ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan Yàlla yal na Yàlla boole jégal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee jaar jaar yonent yi, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye di ci fas yéene ànd ak yéen ba waxtu wi jot, incha allah. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla na nu am Yàlla. Yàlla na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, Yàlla na nu Yàlla gën a aaral boppam bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk tëdd ci lal hôpitaux yi. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala fëgg seen bopp, saafara leen, delloo leen ci seen sago ba ñu dellu ci seeni njaboot. Ñi Yàlla dogal ñu jiitu ji, yal na Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jaale seeni bokk, di masawu ñëpp, di jaal ñëpp. Yal na nu Yàlla doole suturaal, muur ñu mbalaanam sutura, aar ñu, musuñ ci cet, musuñ ci gàcca, musuñ ci yàqule àdduna ak alaaxira. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla nan ko Yàlla defal bi jaay sayyidil wujud wa alami shuhud. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen nag ci waxtaan wi nga xam ni moom lañu taamoo waxtaan ak yéen, te mooy jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Yéen a ngi doon topp nag ci Luqmaanul Hakim. Luqmaan mi nga xam ni du yonent, waaye nag Yàlla moo ko jox xikma, jël ustuwaaram nettali ko ci alquranul karim, muy waman util xikma faqad utiya xayran kasiran. Ku Yàlla jox diplomate, sagesse, Yàlla jox na la teraanga ju rëy, jox na la xéewal gu rëy rëy rëy. Kon Luqmaan a ngoog, sunu borom subhaanahu wa taala moo nettali ustuwaaram. Xam ngeen ni fukki mbir yi ak ñaar wala fukki mbir yi ak ñett yi alquran doon tënk Luqmaanul Hakim ba muy waxtaan ak doom ja, ba tudde ko aw saaru lëmm ci alquran moom Luqmaan. Xam ngeen kon Luqmaan moomu ku am njëriñ la, ku intéressant la, moo tax alquran tudd ustuwaaram ba pare itam dëgg Yàlla tudde ko aw saaru lëmm muy Luqmaan. Toppoon ngeen ñu nag ba li alquran jukki wax ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko waxal jullit yi ñu waxtaane ko ak seeni doom, ndax faqsusil qasasa laallahum yatafakkaruun. Netti leen fee yi, waxal nit ñi jaar-jaar yi ndax ñu mën a fàttaliku. Luqmaan mi ngi wéy rek di wax ak doom ji, waaye li Luqmaan di wax ak doom ji mi ngi koy tibbe ci xolam, doom ji tam di ko recevoir ci xolam. Kon kàdduy dëgg bu ko nit ki dee wax muy lu dëggu ci moom, mu bàyyi ko ci xolam, nopp yu koy dégg ci xol lañ koy versi directement. Luqmaan ne ko doom, Bàyyil koo gis rek teg ko ko, maanaam di tege, di tegey mbir. Koo seen rek wut loo génnee ci moom, koo seen rek gis di wut loo lu mu la jox, koo seen di xalaat lu mu dagg ci poosam jox la ko. Loolu mooy koo seen teg ko ko. Loolu nag day indi dogoo. Moo tax mu ne ko inna takallufa tuaddi ila taqaatu, ne koo seen teg ko ko dafay indi ak dogoo, day tax nit ñi di la nëbbu, day tax nit ñi di la làqu. Ah, di nga nekk ci bureau bi, sa secrétaire woo la ni la directeur, nga ne ko naam, mu ne la diwalay seet, nga ne ko nekk dama nekk en réunion, na fi jaaraat, wala nga ne ko dama jàpp, wala na bàyyi ba suba, wala nekk dama génn. Yooyu ñaare li koy faral di waral mooy di tege, bari looy teg nit ñi ay soxla, di gàll nit ñi say aajo. Soo baree looy def lool rek, di nga dem a dem ba di dem fu ñu la safoo woon, te nga dem ba dootoo fa safe, te dara waralu ko lu may di ko tege, te koo seen teg ko ko, xamoo koo ko war a teg ak kañ nga ko war a teg ak noo ko war a tege. Laaj bu bari baaxul. Omar ibn Xataab radiyallahu taala anhu daawoon na ko tere. Nee na laaj day sewal, day dagg leerug, maanaam day dagg darajay kilifa. Te kilifa du borom garam bu rek wala ay bijaaw. Man nga nekk xale ba pare nekk kilifa, waaye boo baree looy tàllal loxo rek di nga dem ba ñi lay yëkkati di la jox gën la, ëpp la tu fuuf ak jege yàlla, te doo xam lu koy waral. Te li koy waral mooy tàllal loxo. Ala kulli xaalin, lislaam moom dafa santaanewul benn yoon ak tàllal loxo goo xamante ni day mel ne ak force te tegewul fenn. Dinañ koy faral di gis ci sunuy aada, ni ñuy tudde géwél. Géwél ñaare lislaam da ngay dégg ñu ne amu ci, dañu ko fabriqué, te ñaare ko fabriqué. Bu jëkk bi mooy garmi gu màndi nguur. Garmi gu màndi nguur mooy favoriser loolu, wut ay nit ñu ko wër di ko tagg, mu ci natt dayoom ak darajaam, di sëq di joxe. Ñoom it ñuy wut ay baat yu ñu koy dendaleel, yuy bijj ak njàmbaar, di bijj ngóora, di la wax sa maam ñi mu dàq, di wax sa maam ñi mu tëbal, di wax njàmbaar ak fit gu say maam amoon. Boo dee garmi te yor teraanga te xamoo foo koy def, da ngay defee ne loolaay tax mooy def sa différence ak nit ñi, wala mooy tax ñu xam ni doo moroomu nit ñi. Yooyu bari nag ñuy sukkandiku ci façon defin yooyu. Booba nag yàlla du ci am dara, yàlla du ci am dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na géwél comme Xasaat ibnu Saabit, géwélam la woon, waaye géwél la woon boo xamante ni lu ma mos a wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xolam day sedd, ndax da ko daan wax dëgg, da ko daan wax dëgg. Daaw woon tagg mukk di ko jay, wala mu jël tagg wu ñu taggoon jàmbaar yu yàgg, ñu jël tagg woowu transféré ko jox la ko, te la jàmbaar ja ñuy tagg la mu defoon yow defuloo ko. Yooyu tabaarakallah. Taggaate te ngay tagg nit ki muy dëgg, géwél mën na ko def, giir mën na ko def, keneen mën na ko def. Ndax kala xam muy sa moroom, ngeen yàgg a ànd, nga wàgg nga yàgg ko woon jikkoy garmi ak jikkoy noobul, ak fu la dee fekk nga fas yéene dee ngir ngor ak diine. Sa moroom mi nga xam ne yéenay bokk sax di nawle, du sa géwél du sa dara, war na la ko mën a seedeel ci sa bés, wala mu seedeel la ko ci say soppe, wala mu seedeel la ko ci say bokk, wala mu seedeel la ko ci say noon. Bu dee loolu lañ tuddee géwél, boobaa loolu dootul gën géwél. Bu dee li ñu tuddee géwél mooy taxaw tagg nit ki, way nit ki. Kaab Ibnu Zuhair moom moo ko jëkk a def, maanaam ginnaaw Busiri, parce que Busiri mii bu yàggul la, waaye Kaab moo jëkk, Kaaba ci gën a siiw bopp. Ndax wax naa léegi Xasaat ibnu Saabit, Kaab ibnu Zuhair way na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam way woo xamante ni bi mu yëkkatee baatam ba daaneel, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam karawe yaram dafa jóg taxaw, mu ni bërit dugg néegam, simi mbubbam, xëpp ko Kaab. Abubakar roy ko ca, Omar roy ko ca, saxaaba yépp roy ko ca, ba bu muy génn ci jàkka ja keroog la mu yóbbu ci taraan kenn xamul mu toll. Ginnaaw bi nga xamante bi génn na àdduna moom sang bi alayhi salaatu wasalaam, kooku ñuy wax Bushayri, Muhammadul Bushayri, te mu war te mu way burdu, burdatul madih. Burdu bi Kaab dafa, Muhammadul Bushayri dafa feebaroon feebar bu metti. Yaakaar naa ñi ne ñu paralysé la, ñi ne ñu xam ne ku tantaan la, am nañu ko daal nu ñu ko tuddee, feebar bu méttee métti daal boo xam ne nii feebar faj nañu wérul, opéré nañ ko wérul, jox nañu garab wérul, mun nag bàyyi leen ma dem ci Médecins Sans Frontières, te mooy sayyidul wujud wa alami shuhud. Bi mu koy tagg nag di ko tagg jëf xësalam boobu, ami tazakuri jiraanin bi si zalamin masata damaan jaramin muqlatin bi dami, wayu gudd wayu tudd ba mu agsi nag ci Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayn min urbin min ajabin. Topp way wa ba ca biir daal ni ko fa jawharul xusni fiihi annahu basharun, daal di gàgg. Fa jawharul xusni fiihi annahu basharun, daal di gàgg nag ni teg, amatul lu mu ca teg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ni bu xeet génn, daal di ni ko ni wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi. Nga ni mu ni wa jawharul xusni, wurusu ngaram, wurus, maanaam bu fekkoonte ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab nen la, dañu naan mooy pëdd ba mooy lu zone la ca biir, xamante ne mooy formé cuuj di formé leneen, te moo ci gën a neex. Mu ni fa jawharul xusni fii annahu basharun, xamatul mu ci teg. Mu ni ko bu fekkente ni lu ma mën a tagg tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal, xam naa ne daal dëgg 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 li ma ci mën a teg te du ma ci juum mooy dëgg dëgg daal nit la, nit la, foofu laa mën a yem. Du yàlla, du malaaka, nit la, tey du jinne, kon daal moom nit la, ak may gu mu mën a am rek daal nit ka nit la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu xeet ne ni ko bu dee nit it tekki ni kon moo gën ci nit ñi. Loolu mooy burdu bi. Ci Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu daawoon na wax min kulli wasfin xamidin haasa afala tafdili rajaul baraya yowma musdahimi. Min kulli wasfin, yépp melokaan wax ne bëgg nga ne mel rek, yonent bi jël na wa ca gën. Tabaarakallaahu, bu fekkee ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg ak wax jikko nit ku baax mooy tax ñu tudd la géwél, loolu moom am na ci alquran, am na ci lislaam. Kon suñu borom moo jëkk nag géwél yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moo jëkk a wax ay jikkoom, wax ay qualitéem, te mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Bu dee nag géwél fabriqué yi nga xamante ne moo xew léegi, nga xamante ni taxaw ci digg mbooloo joxar bi jenn waaye rek, wala nga ñëw ci xew yi daal ni kan mooy diw, kan mooy borom xew, ñun la ma nga ne mooy diw diw diw, nga xool sant wa daal di jël sant woo xamante ne nga mu nuroog sant ñu Jóob la sant par exemple, nga daal di koy askanale ci Lébu yi, wala nga daal di koy askanale ci Lat Joor, te sant dëkkul fenn. Wala ñu daan ni par exemple Mbay la sant, nga daal di ko ne Mbay Mbosu, te fekk na xëy na sant yi bokkul. Alors wala nga ni ko Sàll, Sàll la sant, nga ni ko Lam Toxoro, ba nga ni ko Buur Gédé, wala nga Almaam Yelibana. Façon yooyu nga xamante ni yow bis ba ak circonstance yaa tax te bëgg nga wax lu ko neex ngir mu am lu mu teg ci sa loxo dara. Loola Luqmaan doon wax nag ni doom ji mu ni ko bàyyil di tege, koo gis teg ko ko te tege ko jotul. Waaw, koo gis teg ko ko tey tege ko jotul. Mu ni ko inna takallufa tuaddi ila taqaatu, koo gis teg ko ko day indi ak dogoo. Loolu nag mu nekk bind wu rëy boo xamante ni bokk na ci ndénkaan yi nga xamante ni Suleymaan, astaghfirullah, Luqmaanul Hakim ma ngi koy dénk doom ja. Mu ni ko doom, arrafiq qabla tariq, bala ngay dem na nga wut àndandoo. Booy tukki wutal àndandoo bala ngaa tukki.
Aljaaru qabla daar, mu ni ko wutal dëkkandoo bala nga wut kër. Waaw, neexum xëy xam fa ngay fanaanee ko gën. Mu ngoog ba ca des mu ni ko ittaqillah yattaqikal fujaar. Na nga ragal yàlla. Soo bëggee loola gis ragal la, nee na na nga ragal yàlla. Soo bëggee loola gis ragal la, soo bëggee jinne yi di la daw, agresseur yi di la daw, sàcc yi di la daw, defkati ñaawteef yi di la daw, nee na ragalal yàlla. Nee na boo ragalee yàlla yépp ragal la. Boo ragalee yàlla yépp ragal la. Boo ragalul yàlla nag, boo ñemee yàlla ñépp ñeme la, yépp ñeme la. Waaw, kon nag nee na nga ragal yàlla, bàyyi xel sa borom. Gis nga ci wàllu ragal yàlla, boo ko xool ci sunu jigéen yi nga xamante ne dañuy muuru, te muuru du muuru modd bu xew wala muuru ñëpp a muuru ma muuru, loo dund la rek ba yëg ni man mi daal jigéen laa, dama war a muur sama yaram, nga dem wut mbalaan mu doy muur sama yaram mu ne malaj te yàlla rek tax. Nee na non seulement am nga kaaraange, am nga tam sécurité, waaye nit ñi daañu la ci wekk. Defkatu ñaaw teef du la attaqué mukk, agresseur du la song mukk, oto boo duggit lu mu xat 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 di nga gis ko la ne soxna si kay toog. Waaw, bagage yoo nga bitan lu mu woyof woyof di ngeen soxna si te ma la jàppale, indi ma jàppale la. Bu dee da ngay dox te muy xaw guddi di ngay ko ne kaay ma gunge la ba nekk, ndax fii daa wóorul te yow da ngaa yiw. Yooyu yëpp li koy waral mooy jox gi nga jox sa borom cër ak ragal gi nga ragal yàlla mooy tax yëpp fa tabarakallahu di la jox cër. Gis nga muuraay bi ñuy wax ci jigéen ñi, ñu ngi encouragé bu baax a baax ñi nga xamante ne ñu ngi jéemantu ak di góorgóorlu ci muuraay. Waaye daal lépp loo ci mën a dégg, bu ñu ne jigéen ñi muuru leen, non seulement tuyaaba ji nga ciy am ak ngërëmal yàlla ak ndigalam li nga topp, waaye muuraay du pour rek da ngeen a sonal góor ñi ci pénc mi, wala da ngeen di fatt góor ñi, déedéet. Am na yeneen yu tax, ndax yàlla moom benn baatam ci alquran rek la muy firi, kenn mënu koo xam. Man nga ci jàpp nag benn rek firee ko noonu wala nga taawile ko noonu, waaye yàlla rek a xam moom lépp lu mu santaane la cay njëriñi nit ki, waaye lépp lu mu tere rek la nga xam te ne moo cay loraange. Waaye gis nga dañu bokk ak société bi ñoo xam ne nii duñu leen gis te ñoom dañ ñuy gis, muy iblis ak i ñoñam, jinne yeeg ñu ni mel, ñi nga xamante nii ñii ay jinne yu tuub lañu, jinne am na ci jinne ñoo xamante ni ay jullit lañu, ñooñu jotewuñoo nit ñi dara. Waaye am na ci ñoo xamante ne nag ñoom tuubuñu, seen affaire dara leeru ci, jubuñu. Ñooñee nag ñoo mën a sonal nit, surtout nag jigéen. Ndax ñun suñu jigéen ñi li ñu gën a sàggane te gën koo foye mooy li jinne yi gën a bëgg, mooy ay ween ak ab jumbux. Yooyu lañu suñ xale yi gën a sàggane. Moom ku ci solu lu colu ko rafet rafet, tànk génne wa sab dënn mu ni fàng ci biti, baa nga bàyyi sa ginnaaw la nga jiital lépp na ci biti, defe nga ne solo goo. Te jinne yi saay-saay yi loolu lañu gën a bëgg. Loolu nag pour ñu fàdd la ci, mbaa ñu fatt la, mbaa ñu dugg la, te bu la xasee ba dugg faj la dina jafe. Yooyu da ciy bari lool. Moo tax leneen muur rek ngeen gën a góorgóorlu. Mu ni ko doom, mu ni ko labbayka, mu ni ko asidqu shi'aarul labibi wal kasibu shi'aaru safihi. Na nga góorgóorlu ci dëggu, foo toll na nga dëggu, na nga dëggu. Dëggu nag ñépp xam ne dëggu nga ak ñi xam ne dëgguwoo moo war a yem ci ab jullit. Foo mën a nekk sa dëggu na nga ko teg ci sa diggante ak sa borom. Looy wax ne dëgg ci yow, looy def nay dëgg ci yow. Ndax nee na dëggu mooy màndarga nit ñu baax ñi. Dëggu boo demee ca Cheikh Hadj Malick radiyallahu taala anhu ma ngay wax ni as-sidqu zinatul muridi aazana allah min al maridi. Dëggu mooy taaru taalibe. Yàlla nu yàlla musal ci marid. Marid mooy ku bëggul yàlla, yàlla bëggu ko. Kon as-sidqu shi'aarul labibi, shi'aarul abibi mooy màndargaw Ku baax labraar wal kasibu shi'ar safih. Ngoog mu ni ko kon foo mën a nekk na nga dëggu te mooy ndi ko wax la ci ginnaaw dëgg. Contraire u dëgg mooy nar. Ngeen baal ñu ci wax ji. Nee na soo bëggee nekk buur, soo bëggee nekk buur bu yorul pale, buur bu nekkul ci pale, mu ni ko naam, mu ne ko faxsin ila naasi, na nga rafetal jëm ci nit ñi. Waaw, soo bëggee falu buur te doo am, te doo fanaan ci pale, nee na da nga rafetal jëm ci nit ñi. Bul ñaawal mukk jëm ci nit ñi. Boo demoon ba gis lu ñaaw sax ñu koy def ci yow it, muñal rek. Boo demoon ba jàpp ku lay jëw it, fénatalal rek. Boo demoon ba jàpp koo xamante ni mi ngi jëf ci sa alal loo xamante ni santaane ko teyit, muñal rek te baal ko rek te suturaal ko. Comme Alxaaji Abdul Aziz Dabaax, ndeysaan, jëmm jooju kenn du ko fàtte. Wax nañu ni mus na dab nit ku dugal loxoom ci poosam di làmb. Kere ba mu ko gisee dafa delluwaat ci biti, mel na ko fàtte dara wala kuy seet dara. Témoignage yi ñu ko defal muy génne àdduna 97, témoignage yu baree bari dikk na ci jikko ju rafet jooju nga xam ne Alaaji Abdul Aziz Dabaax meloon na noonu. Jàpp nit ku yor loxoom ci poosam, mu daal di xaw a yëngal noonu ay mbaggam pour libérer ko poos bi ba mu mën a jël la ca nekk, te moom du xam ne yëg na ni waajaa ngi koy tafu. Loolu mooy rafetal jëm ci nit ñi. Jàpp ku lay jëw, maslaha ku la jikkoom soof, jox ku lay xañ, jéggal ku lay tooñ. Nee na boo bëggee falu buur, nee na ngay rafetal jëm ci nit ñi. Am na bindikat bu mag bu ñuy wax Abu Nuwash, dafa wax ni ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahum fa taalama staabada al ixsaanu insaana. Nee na soo bëggee xoolu nit ñi di la jaamu, jëmmi nit ñi di la jaamu, seen bët yeeg seen lépp di dox ci say waaw, nga nekk seen buur, nekk seen sang, nee na nga rafetal jëm ci ñoom. Waaw, muñ loo mën a faj, maslaa ku la jikkoom soof, comme ni ma ko waxee léegi rek, di muñ loo mën a faj, di jéggale, di jéllale, di fénetal. Léeg-léeg dara ni këtt ñu haa, lii de bu diw ñëwee, lii de tey àdduna tukki, diw ñëwul ni cel, dara xewul. Ah, diw de jabaram ji tey jii, ah, tey jii li mu def am naa day boo jëkkër ji wàccee tey jii di ngeen dégg dara, lii kay moom ki mënu koo muñ, ki day font waay ki nag nga ñëw ni cel, dara xewul, dara xewul. Ndax yedd nit ci saasi ak xas nit ci saasi dafay yàq, dafay yàq. Ñi mën a jàngale dëgg ak ñi mën a joxe leçon dëgg dinañu log benn affaire, logal ko nit sax, muy sa jëkkër wala muy sa jabar, nga am lu ñu la wax ci moom wala nga am loo seetlu ci moom loo xamante ni du noonu, noté ko rek, xaar ba mu favorable, xaar ba mu gën a favorable. Mu luy favorable ba nga gis ni kii tey loo ko wax dina ko dégg. Ndax nit dafa am haut ak bas, day toll foo xamante ni nii loo ko wax mu dégg ko, waaye mu toll foo xamante ni boo koy du dégg. Kooku jigéen ñi war nañ ko xam ci seen jëkkër, ndax booy sëy ak nit itam danga koy jàng, danga koy jàng ba xam ni kii heure sàngam wala melokaan sàngam bu ci tolloo loo ko wax dina ko dégg. Waaye événement sàngam wala après événement sàngam doo ci waxtaan ak nit. Maanaam li ma bëgg wax foofu rek mooy ku ne war ngaa xam kañ ngay yedd, nooy yedde ak fooy yedde. Loolu c'est très important, am na solo trop. Moo tax Abu Nuwash, bindkat bu mag la, mu ni ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahum fa taalama staabada al ixsaanu insaana. Waaw, bari na koo xamante ne nii nekk na sang ci kaw nit ñi, te rafetalam moo tax mu nekk sang ci kaw nit ñi. Booy dox ci mbedd mi, xale yu ndaw yi ngay romb te nga amal leen njariñ, xale bu la ci seen jox la loxo, xale bu la ci seen daw nu sukk nuyu la. Xale jigéen yi ngay dajal sax, sa rafetal ak sa yiw dana tax sax ku ci muuruwul wala ku ci solul col gu baax sax su la séenee am kersa mbaa mu daw jàdd ba nga jàll. Waaw, loolu li koy daan maye mooy ormal nit ñi ak rafetal jëm ci ñoom. Loolu danay tax bu baax a baax a baax nga mën a jekku nit ñi, yilif leen, te jàmm rek mooy am sa diggante ñoom. Mu ni ko doom, ñeent buur lañu. Waaw, ba ñeent ngi day buur lañu, waaye ñeent ñooñu seen nguur ñeent koy folli. Ñeent ngi nii yoo xamante ne buur lañu, waaye buur lañu yoo xamante ne bu ñu defee ñeent folleeku, bu ñu ko deful nag seen nguur abadan la. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko almaratu, maanaam jigéen. Jigéen buur la, sëriñ buur la, gan buur la, géwél buur la. Waaye ñeent ñi ñépp ku ci ne am na looy dàq te bu la jotee dalay folli. Mu ne jigéen buur la, waaye bu rëyee rek folleeku. Jigéen buur la, waaye bu rëyee rek folleeku. Bu rëyee rek folleeku. Jigéen rëy mu rëy rek mooy gaafam. Jigéen ju diis, yàkkamte ngërëm, jigéen ju am fit, loolu baaxul. Jigéen ju am fit bokk na ci sikki jigéen mooy yàkkamte ngërëm ak di jinaan tooba saxal mbaama sulli. Lu baax dama jigul, sama ginnaaw a weex. Ak yooyu yàkkamte ngërëm ak sama ginnaaw daa weex. Boo defee léegi bëgg ñu gërëm lu suba, parce que liggéeyu jigéen da léegi góor ñeen suñu baay ya dañ daan wax naan yàlla bu ma la gaaw a gërëm, yàlla bu ma la gaaw a gërëm. Moo lay xamal ni course de fond la, koo xamante nii yéen a ngi jëm 60 ans wala ngi jëm 70 ans, 80 ans, te li lay war ci moom du la wàcc, li koy war ci du ko wàcc. Boo teelee tekki sa laxasaay yàq lu bari. Moo tax doo teel a tekki sa laxasaay. Moo tax jigéen buur la, waaye bu rëyee rek folleeku. Sëriñ buur la, waaye bu dee fen rek folleeku. Ngeen baal ma ci baatu fen bi. Sëriñ buur la, waaye bu dul wax dëgg rek folliku. Moo tax dëggu dafa baax, wax na ko léegi ci bopp waxtaan wi, as-sidqu shi'arul abibi, waaw, wal kazibu shi'arul safiixi, as-sidqu zinatul muridi, a'azana Allah min al maridi. Ngoog kon sëriñ buur la, waaye bu dee bu dul wax dëgg lee mu folleeku. Ñu ne gan buur la, waaye bu yàggul rek buur la. Gan su sa ngan nga yàggee rek léegi moom nga daal di xaw a sàppi. Moo tax maanaam li ma bëgg wax moom, ngan ñetti fan la, xaqu diafa salaasa, waaw, xaqu nganale ñetti fan. Alaji bu saaxo ndeysaan ku mën a jàngale ka, bari woon xam-xam te laa biir, yàlla yàlla yokk leeram. Daawoon na wax xadis ba, xisa bu rëy ba. Nee na waa ji dafa dem gane ji, nee dem gane ji benn waayam. Waa ji kontaan lool, daal di jàpp am xar mu rëy, ni ko waay xar mii de yow lañu ko rendil pour terele la ko, ndax sa nga danga sama wóllëre ba léegi ñëwoo fi. Ndeysaan, ñu defar ci xar mi reer bu am solo, wàjj ci côtelette yi, defal ko góor gi, gan gi ganale bu ba xolam sedd. Xëy suba teel ñu defal ko meew mu ndikki. Ci bëccëg bi ñu daal di womat benn sikkitub jagal galifon boo xamante ni fa tabaarakallah, ni ko bii itam day ci ngan gi la bokk. Waaw, tey ji moom bii lañ lay reyal, rendil ko bëy wi, defaral ko ba mu baax. Góor gi Naba jaana ci jëy bu xolam sedd. Jaaxaan rek ray kol bi ah tabarkal yi ndey sama ngoon gi loolu duma ko fàtte mukk. Ah, te suba ga ñu tënk ay ganaar, ren di ay juróomi séq ak ay ndare, daal koy defaral. Ni ko nag ah tabarkal la, lii day ci ngan gi la bokk. Xanaa normalement waroon na xëy tàggatoo ñibbi, waaye tàggatoowul de. Mu jaaxaan quatrième jour bi ñu seet boppi bay weeg yeeli xar yi fi desoon ak geen yaag yooyu, defal ko supp. Quatrième cinquième jour bi tàggatoowul, deful dara. Góor gi nag di góor gu bari xam-xam, daal di wooy soxna si, ni ko waaw, sunu gan gi déggoo muy tàggoo, déggoo muy wax waxi ñibbi. Ndi soxna si nga nijaay, man de loolu la bëggoon wax, dégguma fenn fu muy waaja de, waxagul waxi dem de. Mun ko ah waaw, ana xale yi? Mun ko xale yi de ñetti fan yoo xam ne njogone ko wuñu, amuñu njogonal de, ndax gan gi moom mooy raafal yépp. Jabar ji jëkkër ji ni teg bay mu naan leneen fexe mu ñibbi. Mun ko nijaay, nu nuy fexe mu ñibbi? Mu ne ko nanu xeex, ku gën a ji ay nit ba ñuy xeex xanaa di nga ñibbi. Ah, mu ne ko waaw, nu nuy xeexe? Mu ne ko noppi rek, mu nu xëy suba teel ba ñu defar ndékki ba pare, damay dem ba ca buntu kër ba woo la, su ma la wooyee na nga tànqamlu bañ maa wuyu, bu ko defee naa la gëdd, su ma la gëddee nga ma ñëwee rek nga ni ma su buqal ma la, da nga bari wax ci, bu ko defee ma mer merlu rek song la. Bu ko defee moom bu ñëwee, su ñëwee di àtte dana xam lu ma koy wax. Ñu lal seen plan, ah ñëw ndeysaan nag taxaw ci buntu kër rek, mu ne ko farsal farsal farsal. Mu ne mu wuyu ko ci suuf ni ah, mu ne ko man ngay tànqamlu, mu ne ko su buqul ma la ngay woote, da nga bari wax, ngay wéb mbéb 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 rek, dama la déggul rek. Mu ne ko yow man ngay wax loolu, damay sa morom rek, riir rek dajeeg moom ci ëtt bi rek, kirti kirti kirti, gan nga jóg ngay déet ay déet ay déet waaye déet ay déet, ah ëpp naa def waaye déet waaye déet mukk, ah déedéet lii bu leen ko def mukk, ah déet mukk, loolu ma ko seet mukk. Daay ñëw dox ci diggante bi. Léegi nag waa ji daanaka yow laay wax, yow gan gi, giñ naa ci darajay tey bis bii nga nar a takk sa bagage di ñibbi tey nii, bu ma téye de billahi bu ma téye ñaan naa la ko, giñ naa ci yàlla ne ci darajay bis bi nga nar a ñibbi tey tey bul ma téye. Gan gi tàggoowul, waajul, ah waxul dara, ñu naan ko yaa ngi takk say bagage dem. Gan nga da nekk moom tam nekk nandate, daan ni ko giñ naa ci weer bi ma fi dese, rus leen ma ci rek, tin leen ma ci, tin leen ma ci weer bi ma fi dese. Xam ne koo gan day fas yéene wala ñibbi, kenn mësu koo gis. Leexira yoo ñu xam ne seen gan gi gan la ci biir gan yi. Ñu ne kon nag ah nañ ko defar ci géej yi, mu reer ci géej yi ak keccax bi, parce que pexe amul, xawi na seen sax ndax xar kay bu ñu ko rendil bis ba ñu reer bëy teg cay ganaar di la suppal di la defar yu nekk, ah wax dëgg yàlla nag boobaa loolu xëyal tàggoo ñibbi. Moo tax ñu ni gan buur la bu ngan nga yàggul, bu ngan nga yàggul. Mu ni géwél buur la waaye bu dul xaste. Géwél buy xaste moom ak nguuram du yàgg, nguuram du yàgg de. Waaye moo tax géwél du xaste, ñu ni géwél buur la waaye nag bu dul xaste, bu dul xaste rek tabaarakàlla, lu mu bëgg ñu defal ko ko. Mu ni ko doom aw ay lépp Luqmaan alxakim muy dénk doomam ja, di ko yedd, di ko xamal àddina. Yàlla reprendre ñu ko wax ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu ni ko mu di ñu ko wax ngir boroom kër yi ak responsable yi ñoom it di wax ak seeni njaboot. Mu ni ko aw ay lu mu bari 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 bari, lu ay wax rëy rëy rëy, lu mu yaatu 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 yaatu, lu ca nit ña bokk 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 bokk, mu ne ko ha, mu ne ko kenn du ko fayee aw ay, ay kenn du ko fayee ay. Taalu safara aw ay Nee na ndoxum yiw moo koy fay, ndoxum yiw moo koy fay. Ndax nit da nga yiw, yiw dafa baax, yiw dafa baax trop. Mu ni ko doom, mu ni ko labbayka, mu ni ko tawakkal ala llahi abadan wa amal li axiratika taish abadan. Mu ni ko doom, foo toll na nga wakkilu ci yàlla, am yàllay buur, ñàkk yàllay buur, na nga gëm yàlla, na ngay wakkilu ci yàlla, na nga doyloo yàlla, na nga wéeru ci yàlla. Te it saa boo xëyee na nga renouveler sa contrat ak sa borom, xamal ko ne maa ngi sa ginnaaw, sama lépp jébbal naa la ko, mënuma dara démb bi tey bi fi aslëf nekkee laa gën a tële, suba duma man dara, topp ci ginnaaw, wéeru ci moom. Gëm yàlla, gëm yàlla lañ koy def, roy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ koy def, sallallahu alayhi wa sallam. Ma ngoog topp alquran lañ koy def. Gëm yàlla, roy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp alquran lañ koy def. Mu ne ko tawakkal ala llahi xaysu qaal subhanahu wa taala wa man yatawakkal ala llahi fa huwa xasbuhu. Waaw, wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaysu la yaxtasib qad ja'ala li kulli shay'in qadran. Boroom nee na ku wéeru ci man ma doy la, ku ma dénk say cimiñkaay ma téyel la ko, ku ma dénk say cimiñkaay ma téyel la ko. Moo tax iyyaka na'budu ak iyyaka nasta'in am na solo trop ci faatixa bi ngay jàng ci julli gi. Iyyaka yow képp, na'budu moom la ñuy jaamu. Mu yàkkan man mii ak ñi ma dendal ci julli gi ak ilimaan bi ma jiite, bu dee yaay ilimaan bi nga ne ak ñi toog sama ginnaaw ñépp na'budu yi ci sa ginnaaw lañu wéeru, yow dong la ñu yaakaar. Jaam moom kenn lañ ko dul def ko dul yow. Nasta'in itam tan man ak ñi sama ginnaaw ñépp yow la ñu wéeru. Gis nga na'budu mooy sharia, nasta'inu mooy xaqiqa. Booy xool xaqiqa moo gën a garaaw, ndax yaaka na'budu bi ngay def ibaada gi yaa ngi existé, yaa ngi existé booba yaa ngi man dara, kon taabudu yaa ngi ci action bi. Waaye nasta'in nag mooy juur nañu groupe, cër yëkkatikuwul, baaram yëkkatikuwul, bët yëkkatikuwul, groupe nee nañu nërëm, nasta'in ci sa ginnaaw lañu toll. Loolu nag mooy xaqiqa. Kon tawakkal ala llahi abadan, doom nga wéeru ci yàlla. Te itam na nga bàyyi xel ni àdduna bi kër la, te lu mu yàgg-yàgg ci ràpp la jëm. Kon na nga jëf ngir ëllëg, na nga jëf ngir ëllëg. Te it na nga fàttaliku bàmmeel, na nga fàttaliku bàmmeel de. Na la wóor nde néeg yi lu muy rafet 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 rafet, R+3 yeeg R+4 yeeg immeuble yi, oto yu rafet yeeg 4x4 yeeg 8x8 yu bees yi, lu muy rafet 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 rafet, nee na bul waru, bul trompé wu. Ab laps sa temps la rek, boo guddee fan lool di nga fi yàgg lool, yeneen génn doo ci am, mbaa boo ci amee dootu la saf. Ndax boo màggee ba màggat, ñu tere la xorom, tere la yàpp, tere la suukar, sa kër ak hôpital nga koy jaabante, kooku oto bu rafet ak bu ñuul ak climatisé moo yem ci yow, safatu la, daray àdduna dootu la saf. Boo teel a wàccub liggéey nag, wóote ga moom moo gën a métti, ndax doo da nga fa dul fekke sax. Te lu la fi tee nelaw ba mu dox sa diggante ak sa borom, xamal ni di nga deelu yàgg yu gën a sophistiqué yooyu xew te doo ko gis. Yaakaar naa ni lépp lu la fi tee nelaw, armeel yoo dem gis ko la ko ëppale te ba ma nga ni cell ci biir ni pat. Lépp lu la fi tee nelaw ba mu tax laa kër këri, armeel yoo romb boo yërndoo di nga seen ku la ko ëppale woon fuuf te ma nga ca biir ni cel. Kon na nga bàyyi xel bu baax a baax a baax sa bopp. Mbokk yi, ñett xamuñu ñett, ñett xamuñu ñett. Mu ni ko bàmmeel xamul askan, bàmmeel xamul askan, bàmmeel jëf ju rafet la xam, bàmmeel xamul aw sant, bàmmeel xamul askan, xamul aw sant, xamul diplôme, xamul ndomb ak tànk, xamul dara.
Bàmmeel jikko ju rafet la yem, maanaam bàmmeel jëf la xam, jëf ju rafet la xam. Yéen a ngi fàttaliku xadis bu rëy ba, Fatimatu bint Rasul albatul al-Zahra, ba ñu koy denc ba gasal ka ba pare, ba ñu koy dugal ci suuf di ko denc, am na genn kàddu gu ñu dégg ca suuf mu naan def leen ndànk, kii ngeen di yoor mooy Fatimatu bint Rasul, mooy albatul di Zahra. Waaye rek yàggul dara ñu dégg benn baat bu tontu ca biir, mu leen xamal leen waajooju ni ko man kër laa goo xamante ne duma kërug askan, duma kërug sant, duma kërug ndomba tànk, man kërug jëf ju rafet laa. Fii lu fi waay indi fekk ko fi, lu fi waay baax ñu ngeer ko bokk bu leen ci ji jamono. Fii lu fi waay baax ñu ngeer ko, lu fi waay indi moom nga fiy fekk. Boo indee jëf ju rafet, rafetal sa diggante nit ñi, jaamu sa borom te sellal ko, tegu fa nga war a tegu, yem fa nga war a yem, def la nga war a yem, gàtt tànk, gàttub làmmiñ, ragal yàlla foo tollu. Kere bu ñu la tëralee ci sa kuusu bàmmeel, bu ko nit ñi déggee ak bu ko nit ñi déggul, di nga déggal sa bopp ñu naan la marhaban ahlan wa sahlan, tàpp leen soppeeb yàlla bi mu ñëw fekki ay soppeem, yàkkamte nañu la ñëwal. Bu ko defee nag yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa ghafara li rabbi wa ja'alni minal mukramin. La ilaha illallah. Seetal lii rek. Moo tax mu ni ko bàmmeel xamul askan, bàmmeel xamul sant. Noo mën a mel rek daañ la laxas ci perkaal, gas bu mu xóot dugal la ci biir. Loo fa añee na mooy la nga fa fekkoon. Lu ko géej xamul njool, géej xamul njool, xam ko ku mu xam ku mën a féey. Géej ku mën a féey la xam, waaye xamulum njool. Laa ilaha illallah. Laa wax na dëgg, géej xamul njool mbokk yi. Ma booy jaay njool ak yeeli gudd ba mel ni càkkaaba ba ne ci géej gi meng, di nga xamante ne géej xamul njool de. Fii lu waay njool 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 géej la sut, lu waay njool njool rek boo duggee ci bi nuy pandiix. Kon géej xamul njool, géej ko mën a féey la xam. Mun ko silmaxa xamul ko baax, ku ko sarax la xam. Luqmaanul Hakim mbokk yi di wéy rek di wax ak doom ji, ñu ko doom, mu ni ko labay, mu ni ko del sukkandiku ci sa jëf, del baasewu ci sa jëf, del jëf, waaye bañ a kongam lu rek yor ay lex wala koros say loxo rek di yaakaar say morom wala ngay yaakaar say wayjur. Di nga toll foo xam ne nii da ngay jëf. Sa baay lu mu góorgóorlu góorgóorlu jàmbaar jàmbaar la, soo ko naree teel a aw danga koy teel a wanu yoon, danga koy teel a wanu yoon. Doom ji nar a faj gàcce, doom ji nar a teel a am jom, bala muy tàmbalee liggéey lañ koy xam. Commencé wut ay ñaar fukkam di def ndékki boppam, commencé gàddu boppam, commencé di jéemal boppam. Bu gën a yaatu mu commencé mënale ay waajuram, bu gën a yaatu mu mënale ay rakkam. Teel sukkandiku ci sa jëf, teel yaakaar saw ñaq, teel yaakaar li nga sonn, loolu mooy gën. Ñu ko del yaakaar loolu mu baax a baax a baax. Doomu nu ko la béy ko, mun ko del ormal mag. Tabaarakallaahu, del ormal mag. Mag du yàlla kat, waaye mag yàgg na ak yàlla. Dee leen ormal mag ñi, dee leen jox mag ñi seen cër, dee leen jox mag ñi seen cër. Mag du yàlla kat, waaye yàgg na ak yàlla de, yàgg na ak yàlla de. Yàggee ormal mag ñi. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu wax na ko ca sindi dem ba yàggal, wa ja'alil kabira yarhamu saxiir wa ja'alil saxiira yu'inul kabir. Noonu la ko ñaane yàlla, yàlla nga def suñuy mag ñuy yërëm ndaw ñi, def itam suñuy ndaw ñu ormal mag ñi. Kon nag loolu lu am solo la. Ñu teg suñu baaraam foofu mbokk yi, incha allah ba ajuma jële ji ñëm ñu door a ñëw ak yéen nag ci li des ci Luqmaanul Hakim. Maa ngi nuyu suma soppe yépp nag ci cinq continents yépp, tabaarakallaahu, fàttewuma góor, fàttewuma jigéen.
Ca kaw ca kanam rek, yéen ñëpp yàlla defe leen jàmm. Assane Wade moo nekkoon technique bi, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.